Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi day laaj di wax ne ndax suuf ak i kër yoo xam ne ki ko moom da koy luye, ndax asaka dana ca war? Tontu li moo di ne ay kër wala ay tabax wala ay suuf wala ay tool, xeet yooyu yépp, lu ci nit ki di luye bu génne asaka ca jëmmi suuf sa, waaye lañ koy fay ca location ba, loola bu matee lu asaka war ca lay génne asaka tamat at. Bu matee lu asaka war tamat at ca lay génne asaka. Kon asakay xaalis lay génne, waaye du génne asaka ci suuf si wala tabax yi wala kër yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.